Waaw, monsieur Goudel, léegi nag wax dëgg Yàlla, xam naa ne askanu Ndakaaru ak diaspora kontaan nañ ci yow, mais raison yi bëgg naa ma xam yow ndax di nga dem ci campagne ci maanaam dimbal bi nga xam ne yaa ngi koy def ci association bi, est-ce que pare nga pour dem ci région yépp nag?
Waaw, Association pour le développement et pour le progrès du Sénégal, action am yemul rek ci Dakar. Wax naa ko sànq tantôt ci sama entame, nee naa ci département yi, ci région yi, ba ci gox-goxaan yi, du bàyyi dara, day xuus fépp fi nga xam ne daal citoyens yi ñu ngi foofu am ay problème, dina dem foofu diagnostiquer seen problème, jëm ko saafara, jëm ci andi ay solution. 14 régions yëpp, incha Allah, dañ fa dem, ndax dañ fa am ay représentants yi nga xam ne am nañ fa ay cellules di ko animer. Donc ñun dañ dem foofu waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, saafonte ak ñoom, jéem a xool seen problème lan la pour jéem ko saafara. Waaw, donc région yëpp, incha Allah, nañu xaar, dañ fa ñëw bu soobee Yàlla jonante.
Monsieur Goudel, kon nag daal di nañ lay sant rek, gërëm la, parce que nag li nga fi wax yëpp lu am solo la. Man damay bëgg ndawu réew boo xam ni macha Allah day bëgg lu baax, bëgg a jàppale askan, parce que nag li tax mu boole ci raison yi am na côté yoo xam ne boo fa demee jigéen ñi sonn nañu, ñu ngi bojj, ñu ngi ci teen yi, sonn lool macha Allah, te lépp lu ñuy def rek seen njaboot a tax. Ba tax na nga am xalaat bu rafet boobu, am ñu la fa nekkal, daal di commencé liggéey bi ci association bi, nga war a mën a dem aussi jàppale leen ci li nga xam ne def nga ko bëkki démb ci Grand Yoff, nga bëgg ko def ci gox goxaan yépp rek. Loolu vraiment lu am solo la. Kon nag monsieur Diallo, ñu ngi lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak askan wi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa association bi yëpp, waa Grand Yoff aussi maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci forte mobilisation bi ñu def keroog, di gërëm waa APD yëpp, bureau bi, comité directeur bi, bàyyiwuma kenn. Di ñaan sénégalais yëpp, di leen woo nañu ñëw ci association bi, parce que association bu am solo la. Képp ñu woo ci développement réew, vraiment lépp li nga jàppoon war nga ko mun a bàyyi pour ñëw, parce que nit amoon lu dul sa réew. Képp ñu woo ci avancement wu réew, képp ñu woo ci liggéey, bokk ndey bokk bàyyi, vraiment képp ku ñu woo ci jàmm ak salaam, war nga mun a ñëw rejoindre ñu, ñu liggéey suñu Sénégal mu jëm kanam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm, di la gërëm yow mi Aram, di la gërëm ci dalal bi nga ma dalal. Vraiment di gërëm waa IRA TV yëpp, di leen xamal ñëpp kontaan nañ ci ñoom, ñu nekk Sénégal, Afrique, monde entier bi yëpp dañ may woo léeg-léeg téléphone naan ma IRA TV vraiment c'est intéressant, chaîne bu leen neex la. Donc man aussi ma leen di wax fi ngeen ko jàpp foofu la, li ngeen continuer vraiment, IRA TV daal ca kaw ca kanam.
Jërëjëf monsieur Diallo, IRA TV ci kaw ca kanam ci lu baax. May wax ni noonu rek lay demee, yow itam yaa ngi bay sa waar ci askan wi. Man damay wax ne wax dëgg Yàlla, nit ñi ñoo la soxla, réew mi ñoo la soxla, ndax fi mu méttee fi nga ñëwee, fi mu méttee fi nga taxawalee sa association, ku ne xam ne ni mbas mi dafa lëmbeem réew. Kon nag nañu wàccoon teeg mesures barrières yi, dem nag Ila Touba, daal di dem màggali. Xam naa monsieur Diallo itam moom itam mu ngi waaj pour dem Touba, ba tax na loolu am na solo. Kon sant nañ leen, gërëm leen, ñaanal leen beneen numéro incha Allah.